Bëggee di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu ngi fii si biir Senis TV, dalal suñu benn papa boo xamante ni ñu ngi wax Père Gora, muy paa boo xamante ni yàgg na si làmb, yàgg photo mbër yi, xam si làmb lu bari bari. Tey moom lañ dalal fii si biir Senis TV. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, nuyu mbokk yi koy seetaan ak képp kuy bëggee Senis TV. Papa Gora, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay.
Waaye yaat ma, maa ngi lay fay, di nuyu borom kër gi ak yéen ñëpp ak sunu gaañu ñu jàkkaar lool daal, di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi, Yàlla defal ko ñëpp ci barke Seydina Mohamed.
Waaw papa, loolu am na solo, mais balaa ñuy tàmbalee waxtaan bi, dafa am loo xamante ne am na Sénégal, muy sa doom, sa jarbaat, ma danoon football équipe nationale Sénégal, nekk bitim réew ba Yàlla def mu ñàkk bakkanam, muy Pape Bouba Diop. Ñu koy ñaanal suñu borom fu mu jëm gënal ko fu mu jógee, ndax Sénégal tey perte nañ ku rëy, ku daan bégal si Sénégal, Sénégalais yi bégal ñu si loo xamante ni lépp loo xamante ni daan na ko gis si football mu ñuy bégal, surtout nag Coupe du monde 2002, xam dafa dugaloon but bi. Tey moo génn àddina, ñu koy ñaan Yàlla yërëm ko, jégal ko, xare ko àjjana. Looy wax ci moom, Père?
Waaw, xam nga Pape Bouba moom xam naa ko bu yàgg, ndax man làmb laa mujjee, ci football laa jëkk di liggéey, ci laa jëkkee. Pape Bouba avant muy ñëw équipe nationale, bi muy nekk Jaraaf yëpp sax xam naa ko, ndax boobu ci football bi laa doon def. Xanaa di ko ñaanal Yàlla daal, fi mu jógee fa mu jëm gënal ko ko, te ak njobootam Yàlla wutale leen loo xam ne bii daal duñu ko réccu, ndax itam nag Yàlla moom du defal kenn li gën ci moom lu ko neex. Yàlla day dogale ni ko neex. Bu dogalee ni ko neex nag, mu tombe yow na nga bëgg, nga defe ne yow la ko Yàlla defal, fekk Yàlla moom mooy dogale, day defe ni ma ne ni ko neex lay dogale.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla day dogale ni ko neex.
Dëgg la, dëgg la, Père Gora, li nga wax noonu am na solo. Mais tey tamit balaa ñuy dugg si waxtaan bi, am na ku fi jógee si làmb, muy Père Balla Gaye. Ñu koy jaale monde làmb yëpp, monde entier, képp kuy bëggee làmb ak di dund làmb, ñu ngi lay jaale Père Balla. Mais Père Balla, am na lu bëri loo xamante si moom, Père Gora?
Balla xam naa ci moom lu bari, ndax keroog bi muy ber def école de lutte, maa fa jëkk a dem, maa waa ju ñuy wax Alassane Mbuuj noo fa jëkk a dem ubbiti ko. Keroog bu ñu demee di ko ubbi ji, maître El Hadj Diouf la ko waroon a tudde sax, waaye Yàlla dogal keroog muy taw ba baase yàqu, ñu annulé ko. Ca ginnaaw ba la ko door a def école de lutte Balla Gaye. Kon xam naa ko bu baax a baax a baax. Ay kombaam yëpp itam fi la ma fekk. Yàlla dogal na sax maa ngi ak benn programme am fii, kombaam ak Manga.
Ah, benn programme.
Boo xam ne moom Manga ñoo ci doon bëri. Maa ngi ak moom fii. Ndax Balla moom, wax dëgg Yàlla, moom xamoon naa ko bu baax. Dama daan toog sax atelier boobu mu nekk, bu ma daan dem stade, damay teel a dem, nu toog fa di waxtaan du yàgg, ma door a jàll. Léegi-léegi itam dama fa daan dem, moom xamante woon nañ bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Dama daan dem këram itam, nu toog di waxtaan. Ndax boo yow boo xam nga écurie Waalo la nekkoon. Bi écurie Waalo xawee am jafe-jafe tuuti ak ñoom, la ber écurie, def écurie école de lutte Balla Gaye. École de lutte Balla Gaye. Même bi ñuy dem di seeti président Ablaye Wade sax, man la ñu àndal moo Balla Gaye, ñoom ñu dem seeti président Ablaye Wade. Waaw, xam naa ko bu baax a baax. Xanaa di ñaan Yàlla daal, Yàlla xare ko ci àjjana ya gën a kawe. Te ñi fi des ñëpp Yàlla may leen fan wu gudd ak wu ànd ak wér gi yaram.
Amiin, amiin. Waaw. Ok Père Gora, macha Allah, wax ji rafet na te fekk nga lu bari. Mais si biir loolu tey gis naa ni daal ay photo yi nga xamante ni gis naa si ay suñu papa Boy Bambara, Moustapha Gueye, gis nañ ci Mbaye Gueye, gis nañ si Robert. Tey jii loolu mën wax si anciens yi nga xamante ni fa lay tàmbalee, anciens gloire yi nga xamante ni ñoo daan yàgg bëri, nga fekk seen temps. Yow ngay photographe bu mag, yàgg fekkee, yàgg teewe. Léegi bu ñuy tàmbali comme ku mel ni Mbaye Gueye, lan mooy wax si Père Mbaye Gueye?
Waaw, Mbaye Gueye xamoon naa ko bu baax. Photo yi boo gisee li tax ma yor ko, dama bëgg ñëpp xam ne àddina du dara. Loo fi gis itam ci nii rek lay mujje. Xam nga photo tey, photo Doudou Bakka bi tey ak ni Doudou ak Doudou Bakka ak bi muy laata génn àddina, ku la ne woon tey Doudou Bakka dana jekk ba mel noonu mel, da nga ko wet, da nga ko doo ko Moo Doudou Bakka moo nekk.
Moo nekk nii. Kii ban année la woon? Jàppoon nga
Année bii nag xam naa ne ay booru 70 nangam yooyu la war a doon. Foofu la war a doon. Xam nga Booy Bambara itam ku ko gis, Booy Bambara itam ku ko gis ak ni mu mel, nga xool photo bii, da nga xam ne àddina du dara. Waaw, àddina du dara. Kon bu de mu meloon nii jekki ak Booy Bambara, ku ko xamoon nii, boo ko gisee dootoo ko xam ne.
Dëgg la.
Wane ne daal àddina du dara.
Du dara.
Te carrière làmb itam dafa gàtt.
Dafa gàtt, dëgg la.
Dafa gàtt. Ku ci nekk daal, ñëpp daal.
Ah, nañ koy rafetal rek.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax li lépp ci nettali lay mujj.
Lay mujj.
Bu ñuy nettali nag, yàlla na nettali bu rafet rek moo ci am solo.
Ki mooy suñu papa Boy Bambara.
Mooy papa
Gis ngeen ko nii, moo taxaw nii. Te léegi boo gisee ne sax mi ngi tëdd, mënutul dara.
Mënatul.
Tey gis nga àdduna, comme ni ko waxee, àdduna du dara.
Dina dara.
Kon comme ni ko waxee noonu, rafetal nga xamante ne làmb passe-temps la rek, day jàll. Ku ne day def sa mënin rek, romb keneen ñëw. Waaw, tey père, ba léegi des na photo yi des na.
Waaw, photo bii, kii Tubaabu Joor la.
Tubaabu Joor.
Temps boobu mi ngi fa écurie Fass.
Écurie Fass.
Kii toog ci suufam Moustapha Guèye la, booba tàmbaleegul bëri dóor.
Moo toog nii ci suuf.
Moo toog nii ci suuf. Booba Moustapha Guèye commencé gul bëri dóor. 84 la.
Est-ce que
Boobu commencé gul bëri dóor, day ñëw toog ci cummikaay. Booba ci arène joolaa yi lay bëre simple. Biñ ko fi gisee sax, dañ daan wax mbur xelu joolaa bi toog ci cummikaay Fass. Xamuñu ne booba rakku Mbay Guèye la.
Ah, d'accord.
Rakku Mbay Guèye la. Mooy bii ba Moo nekkaat
Moo nekkaat nii. nii, moo nekkaat nii aussi, moo toog ci digg bi.
Moo toog ci digg bi noonu.
Ah, d'accord.
Waaw.
D'accord, est-ce que
Kii sibile Robert la ak Mbay Guèye, ñoom ñaar ñoo jëkkoon a def sibile.
Ah, ñoom bu ñuy jubilé ñoom ñaar.
Bu ñuy sibile ñoom ñaar.
Mais Père Mbaye Guèye, ñoom ñaar sol blouson yi toog.
Sol blouson yi toog.
Ak Robert nekk à droite.
Waaw, ki ci des Mbaye, ki ci biir am na ko ñu daan wax Booy Làmb.
Booy Làmb.
Moo nekk seen ginnaaw.
D'accord.
Moo nekk seen ginnaaw.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Fii.
Macha Allah. Waaw.
Di ay programme la temps boobu. CNG amul, di jamonoy fédération la woon.
Waaw, jamonoy fédération.
Xam nga moo tax ñuy wax naan fii fédération ñëwaat ci làmb. Fédération, pour man sama xalaat, mënut seere làmb, ndax boo seetee boobu, Sénégal daanaka ñetti écurie fi nekk wala ñaar. Fédération yor ko te mënul dem.
Ci 1988 la.
Waaw, 88 boobu fédération moo am. Boobu écurie fi ne écurie Fass, écurie Waalo, écurie Séréer.
Dëgg la.
Ñetti écurie yi ñoo fi nekk. Même Pikine dañ daan wax Pape Diop Pikine, Pape Kane Thiaroye. Ñoo fi nekkoon.
Waaw, du ma su lu ma gisul, doguma la, dama gis ni fii ñu bind Manga roi des arènes.
Waaw.
Le grand combat choc contre Balla Gaye.
Contre Balla Gaye, waaw, champion Waalo.
Ok.
Xam nga Waaw.
Deuxième combat bi, Adama Diop la.
Waaw.
Bu Pikine. Ak Abdou Congaan.
Waaw, Abdou Congaan.
Congaan bu
Waaw, xam nga foofu, xam nga kooku Pikine boobu lañu def, waxuñu écurie Pikine. Booba écurie Pikine amul.
Amul.
Booba écurie yi ñoo fi écurie yi ñoo fi Ñoo fi nekkoon.
nekkoon. Est-ce que
Boo xoolee fii booba stade bi, xoolal billet yi fii.
Waaw.
Bu mag.
Waaw, prix des places 1500.
Waaw.
Enfant 300.
300. Enfant Waaw, 1988.
1988. Est-ce que Est-ce que
Bii. Bii 86 bii.
Waaw, bii.
Bii itam.
Waaw, bii tamit moom noonu la.
Waaw.
Bii stade Iba Mar Diop la woon aussi.
Waaw, Mohamed Ali Boy Niang.
Mouhamed Ali Boy Niang.
Waaw.
Mooy turandoo Boy Niang.
Waaw, mooy turandoo Boy Niang.
D'accord.
Mooy turandoo Boy Niang. Gis nga moom tam bu njëgu bii mi ngi nii.
1986 la.
86 la.
Ah, d'accord.
Booba 86, loolu 86 la.
Est-ce que
Loolu te boobu fédération mi nekkoon. Fédération mënu seere ñetti écurie fii tey Sénégal, ñaati écurie fi ne?
Waaw, bëri na.
Fédération mënu ko yore.
Mënu ko yor.
Li ko seen mbër làmb daal, li ko mën a yor, dañ koy dénk mennum yaat ma. Bu ko yaat ma yoree, ne nii laa ko bëggee, ku ci mën ànd ceeg man, ku ci mënul dem.
Dëgg la.
Leneen loo ko def da ngay sonal sa bopp, waaye doo dem.
Dëgg la.
Ndax bu nekkee fédération, ku ne yaa yilif sa bopp. Ku ne day xëcc fee. Xool nga fédération football bii rek, coow li ci am lépp.
Dëgg la.
Ba ñu fal kenn, boo ko bëgg a def làmb doo dem.
Doo dem, dëgg la.
Doo dem.
Dëgg la.
Boo ko defoon làmb doo dem.
Papa, li nga wax am na solo. Tey jii te ñi seetaan làmb ak dund làmb, bu nu gisee lii daan ci bàyyi xel bu baax.
Bàyyi ci xel bu baax.
Ay leçons. Te CNG tamit ba dal la gis, dal la xool, bëri ñi ngi lay xool, amateurs yi, promoteurs yi ak képp kuy dund làmb. Mais papa, tey mën nga ma wax benn anecdote boo xamante ni tey roi des arènes, comme roi des arènes tey jii, kan mooy roi des arènes ci mag?
Waa, xam nga roi des arènes, ni ñu ko defee woon bi ñu koy def, dañu doon Tubaabu Joor ñoom, Manga 2, Mor Fadam, ñoo ñëpp ñii dañu jaaroon fii di daanante di daanante ba nga xam ne des na menn Manga 2 ak Mor Fadam. Ñu war a def final. Final boobu nag mu xawoon a jafe trop tëgg leen ñoom ñaar. Ñu ne nag léegi dañ leen di defal ku daan nekk roi des arènes. Dañ ko jëkk bëre le 25 décembre. Ñu niil. Bi ñu niilee, bu delluwaat premier janvier ñu bëriwaat, Manga daan ko, daal di nekk roi des arènes. Bi mu def kay roi des arènes, ñu teg ci tuuti, daal di koy bàyyi, daal di bàyyi roi des arènes, indi drapeau chef de l'État. Drapeau chef de l'État boobu ni ñu koy organisé, amuloon organisé. Iba Mar lañ ko daan defee, dañ daan def 3 fan di ko tëggal, amul écurie, amul bindu.
Ñëppay tase. Da nga daan gis tey ba yaat ma ñëw war a tase caméraman bee ñu war a bëre.
Ñu war a bëre.
Bi ñu waree bëre nag, ñu ne ah, ñi ñoom bu ñu bëre, ah, ñu xalaat ne daal caméraman bi nee naa bàyyi yaat ma mu jàll. Loolu amoon.
Amoon na.
Am na ñu fi jëloon loo xam ne bii moo amoon coow li di bari lool. Nga gis ñaar ñu bokk benn écurie war a daje.
War a daje.
War a daje, ñuy bàyyante di combine.
Maam ñu mayante daal.
Ñu mayante. Ba ñu xamee nag lii du sotti, ñu daal di koy bàyyi di ko def par écurie. Biñ ko déparé par écurie itam, ñu ne écurie bu nekk, raison bu ne, écurie bu ne day indi nangam. Bañ mujjee ci def par raison, raison bu ne indi 5 litre.
Ok.
5 litre yi bi ñu ko indee itam, ki gàddu drapeau chef de l'État bi jël xaalisam ak kiyam dem yóbbu këram. Ñim àndaloon nag raison ba duñ ci am dara. Ñu ne nag loolu wóoru, comme raison bee la préparé, nañ drapeau bi raison bee koy moom. Cinq litres yi li ñu am lépp, drapeau bi raison bee koy moom, ñëpp bokk ci yem.
Bokk ci.
Waaw, man nag liggéey boobu rafetlu woon naa ko trop.
Macha
Lu ko indi woon nag mooy Alioune Sarr.
Alioune Sarr.
Alioune Sarr, wax dëgg Yàlla day, ah, man de xamaguma ñi ñëw lu ñu indi. Waaye ku def lu raw li mu fi def, ah, ku ko nar a yées daal na nga Yàlla na nga mel ni moom. Li mu fi Alioune Sarr def daal, ku ko nar a yées, Yàlla na nga def li mu fi def rek.
Papa Gora, foofu xam naa daan si ñëw si kanam tuuti.
Waaw.
Mais dama bëgg nga wax ma si ancien lutteurs yi, kan moo njëkk dugal oto si biir làmb?
Ku ci jëkk a dugal?
Oto si biir làmb.
Kii mbëru Kaolack bi, Maam Jambaan.
Jambaan.
Maam Jambaan, saa coom bi Jóob a ko jëlee Kaolack. Mu yor car rapide ñëw ak moom Demba Jóob. Car rapide la ñëwee dugg ak moom Demba Jóob. Di bëre contre Mor Fadam. Moom itam 84 la. Yàlla dogal Mor Fadam daan ko.
Ah ok. Kon nag mbokk yi, gis ngeen loolu tey, lii dafay baax Père Gora lu tax ñu
Moom moo ko jëkk a dugal, moo ko jëkk a dugal car rapide ci biir stade
Macha Allah, dégg ngeen, nee na Mame Ndiambane moo njëkk a dugal oto si biir
biir stade, stade Demba Diop, car rapide yooyu Kaolack. Saa coom bi Diop mi nekkoon RTS moo ko indi woon.
Dëgg la, macha Allah, loolu leer na. Tey di leen fàttali tey Père Gora loolu invité moo ñëw si biir Saint-Louis TV pour mu leeral si biir làmb, ndax fekk na démb fekk tey. Père Gora nag mi ngi nii toog na, dégg nga li mu wax Mame Ndiambane, dama ko posé question que moo njëkk a dugal oto si biir làmb. Mu ni Mame Ndiambane.
Mame Ndiambane.
Te mu nekkoon car rapide. Kon tey jii Mame Ndiambane bëri na ay combat yu bëri ba bëri, def naa ay Moustapha Gueye, bëri na ay xale yoo xamante ni avant muy bàyyi làmb. Mais tey Père Gora, ñuy dugg si xale yi nga xamante ni ñoo nga fekkee ñu nekk ay xale yu ndaw, ku mel ne Balla Gaye, Modou Lo, Ama Baldé, bëri bëri bëri, Boy Niang. Mais avant tout CNG bu bees bi nga xamante ni tey teg tëral nañ ko, kii wax léegi muy Alioune Sarr. Alioune Sarr jóge na fi liggéey liggéey bu rafet ba jóge fi jox ko Bira Sène. Mais tey ci CNG bu bees bi nga gis ni Père, nan nga ko gisee ak yow lan mooy sa avis ak loo mën a dénk ak ban message ngay lancé ci CNG bu bees bi ñu lay dégg, parce que yow yàgg nga ci làmb, fekk nga dem fekk tey, Père Gora.
Waaw, xam nga man Bira xam naa ko bu yàgg. Avant muy ñëw fii, ndax da daan jóge Kaolack. Benn bis réunion président CRC yëpp ñëw stade, ñëw fii, maag Dembale keroog ñoo fa àndoon dem. Di leen jël. Ba na gën si kon moom xam ne milieu làmb. Waaye man daal li ma ci yaakaar ne moo ci am jafe-jafe, ñi mu àndal bu fekkoon moo leen fa tànnal boppam, mën na ci am jafe-jafe. Waaye nag li ma gis daal, yaat ma jox nañ la oto. Juute lay apprenti, ndax apprenti yi da nga leen mën a commandé. Man daal sama xalaat, ni ma gëfan ne moo ko doon gën a noppal. Ni Alioune Sarr defoon. Alioune Sarr bi mu ñëwee, ñi mu àndal ñëpp moo leen tànnal boppam. Mën a liggéey ak ñoom. Waaye nag bu ñu la falee tànnal la ay nit, ndax da nga leen mën a awale fi la neex fépp? Ndax ñi mu jël ñëpp nag, ñi ciy gan ci làmb bariwut. Ñu ci bari xam nañu làmb. Am na ci ñu bees waaye nag bariwut. Ñu ci bari xam nañu làmb, xam nañu làmb. Bu leen neexee daal mën naa dem. Buñ ko jàppalee ànd ak moom di waxtaan di déggoo, mën nañu dem. Waaye bu kii xëccee aw fee, kii xëcc fee, du sotti.
Du sotti.
Du sotti.
Maanaam lañ nga maanaam fu ma déggee noonu, ça veut dire mooy Bira Sène teg ñi ñoo xamante ni peut-être am na loo si xaw a ragal daal, am loo si xaw a ragal pour mu am ay jafe-jafe. Mais tey lu mu indi, wàññi na licence yi, wàññi lu bëri tey si biir làmb, wàññi na licence frappe avec frappe ak sans frappe, dugal si làmb loo xamante ni tey peut-être da jàppale ne mi ngi jàppale mbëri. Mais loolu mu wàññi noonu yëpp, yow ban gis-gis nga si am?
Waaw, man gis-gis bi ma ci am, sama xalaat nag rek laay waxe.
Waaw.
Waxuma ne na nekk, waxuma ne du nekk. Sama xalaatu bopp dong laa wax.
Dëgg la.
Rafetlu naa ko. Ñëpp rafetlu nañu, waaye pour man dafa teel.
Dafa teel.
Dafa teel. Dafa waroon bàyyi ba làmb ji ubbi, mu def benn combat.
Ñaareel bi combat mu xool lii taxoon ñu def ko. Bu ci jëfee, bu ko wàññee, bu ko defee, du am jafe-jafe. Waaye tëba tëb toog, làmb ubbeeku, defaguñu dara, nga tëb sensé yépp. Mën naa am ba ci biir, mu dem ba ci biir gis li taxoon ñu def ko. Gis li taxoon ñu def ko, mu gisaat ko. Bu toogoon daal ba gis benn combat jàll ñaar, mu daal di toogaat woote réunion wàññi yépp, du ci am jafe-jafe. Waaye fii nu toll nii, nii mu tëba tëb def ko, mën naa am jafe-jafe.
Mën na am jafe-jafe.
Ndax mbër yi kat ñoo ngi mën a yem de. Ku ci ne sa intérêt ngay xool rek.
Dëgg la, dëgg la.
Sa intérêt ngay xool rek.
Dëgg la.
Waaw.
Père Gora, avant ñu ñëw si ñoom, si Modou Lo, Ama Baldé, Balla Gaye ak ñoom, Père Gora, kañ la commencé di photo si biir làmb?
Waaw, làmb ci boppam. Ndax man football laa jëkk di photo.
Football nga njëkk a photo.
Football. Am na benn journaliste bu dëkk Kees, ñu daan ko wax Moustapha Ndiaye mag. Mu defoon, nekkoon football, mu yoroon benn journal bu ñuy wax Football Mondial. Boobu par weer la daan génn. Man moom laa jëkkoon di àndal di def loolu.
Ok.
Ba yàgg, biñ demee ba Caire 86, football bi xaw a daanu, ma bàyyi ko, féete ko ci làmb Ci làmb ji.
ji. Kon 86 nga commencé?
Non, 86 fekk na ma tàmbali ci làmb, waaye nag féete ci làmb carrément 86 la.
D'accord.
Biir football bi yàqoo, waaye ba dama ko doon boole. Dama ko doon boole. Ndax 79 bi Bocandé dem France, fii final bi fii mu amoon coow, fa la ma fekk.
Ok.
Fa la ma fekk.
Ban làmb nga njëkk a photo? Ban mbër nga njëkk a photo?
Ban làmb laa jëkk photo? Photo bu wér daal bi ma ci duggee 84, combat Mor Fadam Touba bu Mor Fadam, Mor Fadam maam Jambaan bii. Ca laa tàmbalee photo ci làmb, photo yu wér. Li ci des dama daan kii ni di def nii di dem rek, di def nii dem. Waaye ci boobu daal ci laa ko tàmbalee carrément.
Mais père, li ngay photo nii da nga koy jaay après, est-ce que mës nañ si décorer comme déco di woo la décorer la ci, wala nga am si macha Allah li nga xamante ni mooy suus bi nga xamante ni moom nga si biir?
Waaw, ñi ma ci mos a décorer nag, am na ñu ma ci décorer. Ah, xëy na am na ci ñoo xam itam ñu ngi koy waaj, yéegaguñu. Am na ku ñuy wax Metso Ndiaye.
Merso Ndiaye.
Metso moo doomu Pape Diop, Pape Diop di politicien. Ñoo daan ànd, ñoo organisé woon làmb Assane Iba, Assane Diouf, Balla Gaye ak Tapha Tine. Seen bëri simple ba. Bañ ci jógee, mu ànd ak Ngagne Diagne, ñoom Ngagne Diagne daal ne leen daal lu ngeen def Pa Gora mi da ngeen koy décorer, ndax def na ci làmb loo xam ne ñoo ma jëkk a solal mbubu décorer ma. Bi mu ci jógee, Pa Abdou Fall def na ko. Pa Abdou Fall itam. Pa Abdou Fall décoré na ma. Pa Abdou Fall décoré na ma. Ah, Sambay def na ko.
Def na ko.
Def na ko. Nig Lokola itam. Sama waaye moom yàgg nañu. Dégg naa mu wax ko, xëy na lu Yàlla dogalu la, waaye ba mu ko waxee ba léegi dafa mel ni làmb ji, saa yu ñëwee rek làmb ji daal dafa doy na waar daal. Saa yu taxawee rek amaat coow rek. Waaye coow li yàlla na ko Yàlla jeexal.
Amiin.
Ba mu def ko jàmm rek.
Amiin, amiin.
Waaw,
mais père, vite fait, parce que temps mi ngi waaj xoj, ñu balaa ñuy jeexal rek. Daan wax ci combat yi taxaw diggante Modou Lo, Ama Baldé, Balla Gaye, Bombardier, Boy Niang, Tapha Tine. Am na yenn yu taxaw, mais ñett ñoo bëgg ñu waxtaan ci lu gaaw ci ku mel ni Modou Lo, Ama Baldé. Tey coow li bëri na. Dégg nga Modou Lo keroog neen du ma ñeexu ñebe kenn. Ama Baldé ñu ngi koy déglu pour mu war a wax. Combat wul Père Gora, loo si mën a wax ak loo si gis?
Ñoom ñaar dafa ku ci nekk dafa am maniin. Maniin ci làmb nag, boo déggee ñu naan Sénégal neexut a pronostiqué, boo pronostiqué ñu ne da ngaa far.
Da nga far.
Waaye pronostiqué day yàqal mbër mi.
Dëgg la.
Ndax xam naa li yaat ma ma ne ma wax ko, xam li mu tële ma wax ko, da ngay favoriser mbër ma ca des. Moo tax combat boobu man ñu mbëri Sénégal yëpp kenn ku ne xam naa sa foor ak da nga tëdd, waaye nag du ma toog di ko wax, ndax day feeñal secret ka ca des. Ñoom ñaar daal di wóor daal, ku ci mënul daan sa moroom amu ci. Koo ci ne moo man dalaa neex.
Dalaa neex.
Dalaa neex.
Waaw, wax ji da ngay wax nii rek.
Waaw, da ngay wax nii rek.
Pour wax.
Da ngay wax nii rek. Ah, dafa dina ginnaaw ko fañ du la daal doo dugg ci géew bi. Da ngay solu sa jekk te soxo. Bu la neexee nga ne ma moom kii man. Waaye ay wax la rek.
Ay wax la rek.
Ay wax la rek.
Bu ñu ñëwee si ba Bombardier, Balla Gaye njëkk na lu bëri.
Waaw, jëkk nañu bëri.
Tey jii dañuy tàngal ak ceeb bi encore. Léegi Bombardier ak Balla Gaye, làmb ji bon tamit coow li bëri na.
Waaw, coow li bari na, lu ne mën na ci am nag. Lu ne mën na ci am nag. Ndax daanoon naa la, danaa la daanaat. Daanoon nga ma, danaa fayu.
Dinaa fayu.
Lu ci ne erreur mën na ci am.
Dëgg la.
Ki ñu daanoon bu ñëwee forcé na tey ma fayu, mën naa amaat defet. Ki daanoon itam bu ñëwee forcé waat ne tey ma daanaat la, mën naa am defet.
Dëgg la.
Mën naa am defet.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, tey jii ñëwaat si Boy Niang, Tapha Tine, ñaari mbër yi ñu boole muy combat boo xam ne combat jànq la ñoom ñaar. Combat boobu Tapha Tine mosul bëri ak Boy Niang. Te mi ngi jël di may chance rakam.
Muy Boy Niang. Làmb jooju moom tamit bëri na coow, ñi naan Boy Niang moo mën, ñi naan Tapha Tine moo mën. Làmb jooju lan nga ciy wax Sénégalais yi xamante ñu lay déglu?
Waaye ñoom ñaar daal, ku ci mënu daan sa moroom amut. Waaye nag nit ñi am nañu seeni bët di xool. Ku nekk daal juju daal doy na borom xel.
Dëgg la.
Kenn ku ci naal bu xoolee sa manin, ah, dana am koo xaw a féete tuuti. Favori nag taxul nga daan.
Nga daan, dëgg la.
Équipe bu football yi dañu tase, ñu ne diwee favori, keroog mu am tolof tolof ñu daan ko. Ñoom ñaar nag seen bëre mën naa metti, mën naa bañ a metti, waaw.
Waaw, mais comme bu bëri amee si ñoom ñaar, muy Balla Gaye, muy Boy Niang ak Tapha Tine, bëri fan la ëppee si ñoom ñaar?
Bëre bi daal, bu caaxaan jeexee ba dëgg des, yàggaay gi baaxut ci Boy Niang.
Boy Niang, yàggaay gi.
Yàggaay gi baaxut.
Bu gaawee mu arrangé Boy Niang.
Waaw, bu boo gaawee mu arrangé ko, waaye yàggaay gi moom baaxut ci Boy Niang, ndax ku la ëpp relance te xaw la ëpp këf tuuti, bu yeewoo rek, bu bëri bi yàggee, day mën naa indi tolof tolof.
Même ba tey Lac de Guiers Eumeu Sène taxaw na.
Taxaw na.
Lac de Guiers Eumeu Sène aussi, loo ci wax?
Boobu itam dañu bëri woon bëri bu gaaw.
Waaw, bu metti.
Bu metti, bu seen bëri bu jëkk.
Njëkk ba.
Bu jëkk ba boo metti woon. Bi ci des moom taxu koo kii. Dama ragal ne nag bii seen bëri bu jëkk ba mooy dikkaat.
Mooy ñëwaat.
Mooy ñëwaat.
Loolu laa gis sax.
Waaw, seen bëri bu jëkk ba mooy ñëwaat, mooy ñëwaat.
Dëgg la.
Mooy ñëwaat.
Waaw Père Gora, tey presque ñi ngi si fin bi. Tey jii kontaan nañ tey si dalal bi la dalal si biir Saint-Louis TV. Tey nga xam làmb, yàgg dund làmb, yàgg fekke mbëri. Tey ñu lay jaajëfal, di kontaan si yow bu baax, di la jaajëfal bu baax, di wax ni képp koo xamante ni promoteur nga wala nga nekk CNG, Père Gora mii war ngeen ko décorer, décorer waat ko, décorer waat ko, ndax mi ngi sonn si làmb. Fu ñu ko fekk mi ngi si làmb ji di photo, di def lu ne, di ko jox ay sunu làmb ak fu ne mu ngi koy yóbbu seen ay photo. Kon baax na moom mii ñu décorer ko, jàppale ko, ndax Père Gora boobu ba léegi mi ngi si làmb ji, sonn na si làmb trop. Père Gora, ñu bàyyi la ngay tàggoo.
Waaw, li may tàggoo daal di sant sunu waa dëkk, ndax Père Gora kat kaw kaw la bu dëkk ca Bawal.
Fan si Bawal nga dëkk?
Dëkk bu ñuy wax Yarwaay, kër sëñ Moustapha Guèye. Falaa juddoo, falaa yaroo.
Macha Allah.
Te kaw kaw ñëw Ndakaaru gi, xëy na Yàlla dugal ma ci lii rek.
Dëgg la.
Yàgg naa yëngu ci photo. Waaye nag maa ngi ci sant itam fu mel ni suñu làmb. Ndax ñu bari buñ ma xamee tey dëgg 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 suñu làmb a tax.
Macha Allah.
Ndax Mamadou Ibra Kane, avant muy def journal suñu làmb, daanañu liggéey. Bi mu jël ubbee nag journal suñu làmb spécial, dal may jënd indiwaat ma boole ma ca photographie. Ba ma fay jógee, jógeen bu rafet laa fa jógee.
Macha Allah.
Laa fa jógee, ndax dem na ba xam ne daal, ah, góor mi mag la, naa ko jàppale mu dem.
Mag la. Dëgg la.
Mbirum décoré bi nag, man làmb lay sama bëgg-bëgg rek.
Dëgg la.
Pour luñ ma ci nit defal taxut ma ñëw ci, da doon sama bëgg-bëgg. Ndax bi ma jógewul Ndakaar sax, dama daan jóge Bawal ñëw di seetaan si làmb. Bu ma la nee Fodé Doussouba, seetaan naa ko 1958. Booba damay taxaw ci buntu làmb bi ba ñu ubbi, ma dugg.
Nga dugg.
Booba sax def naa fa loo xam ne bii, ndax dama ñëw ci buntu làmb ji, banti waax yi dañuy xar di ko ràbb. Ma ñëw taxaw, xale yi naan moom seen gaa ñi ñëw rek ñu daal di daw. Man ma taxaw rek jàpp sama njàmbur, xaw ma lu xew, kaw kaw laa. Waa ji ñëw ne ma: "Yow xanaa gan nga?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Da nga bëgg a seetaan la?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ñëw dugg." Noonu la muy Fodé Doussouba.
Macha Allah.
Foofu gaarasu Antoine Xori boobu nekk di fon fi lañ doon bëree boobu.
Macha Allah.
Foofu la woon, foofu laa ko jëkk a seetaane.
Macha Allah.
Jërëjëf, xanaa di leen ñaanal Yàlla rek. Ah, ni ma leen ko waxee woon daal, seen fii daal dem ba mu doon ay télé télé, àddina bi yëpp xam ko daal.
Amiin, amiin.
Jërëjëf, waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Père Gora la ñu invité woon tey si biir Saint-Louis TV si émission Gëstu Mbër. Mais tey Père Gora la ñu indi woon tey, muy photographe, yàgg xam làmb, yàgg dundu làmb. Comme lu wax, fekkee démb, fekkee tey, mais lépp loolu ñu ngi doon ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di ziar Junior sama caméraman, di ziar Malang, di ziar Ibrahima Dieng. Waaw, bëgg ceeb, maa ngi koy béggee, di ko ziar bu baax. Waaw, di wax waa Saint-Louis TV, képp kuy béggee Saint-Louis TV, ñu ngi lay béggee, di la ziar si fan yi néew, si bis bu néew, incha Allah. Jërë ngeen jëf Père Gora, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.